Juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, yéen ñuy suivre seen site internet luttetv.com. Tey ñoo ngi fi arène nationale, Faye Production moo ñu fi woo, décroché combat d'espoir, combat des amateurs lañ koy wax, parce que Trompeur mi ngi nii sama wet, ndaanaan la, Kër Massar mbooloo la nekk, am na ay takkusaan yu bëree bëri ci biir làmb. Kii nag kenn dootu leen koy présenté, muy Boy Diop. Yaakaar naa ne yàgg na fee yóbbu mbër top 5, bëre na fi ak ay ndaanaan. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu jógee ci combat bu ma jumul dañu ñàkk seen ay combat. Combat bi nag kenn amul droit def erreur. Combat waga la, combat amateur la. Dañ leen di nuyu, bàyyi leen ñu nuyu ak mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Diop, maa lay siyaar.
Oui, ñu ngi lay fay di la siyaar, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu ñi ma àndal, ñoom Baara, ñoom Moussa, ñoom Aline suñu entraîneur, xam nga, di nuyu waa benn baraag, waa Yëmbal Marin, di nuyu géewu làmb yëpp daal, di nuyu sama dëkkandoo yi, waa Buun, waa Tëli ba xonk, àll baay ñaax, di siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Bàyyi woo kenn, lu la dugal ci boy bi Trompeur?
Non, man làmb bàyyi ma ci kenn, man dama nekk sama yoon di ko bay rek. Man bañ na ko chaque jour damay wax ne man maa gën a neex utal combat. Man ma bëri ci kaw ak ma bëri suuf laay mel, man bëri mooy sama métier. Yàlla dafa dogal dama ko jën a bëre, te yàlla man dama njëg jigéen, te yàlla ma yàlla suturaal bii ma am ci ndam, ndax bii passé bii fi mujjee Trompeur laa bëreel. Su ma ñëwaatee kon lii day mel toppante la rek, te incha allah maa ngi ñaan yàlla booy bi nii lu mu gaaw gaaw ma dóor ko Serap Fall mu daanu, ndax xam naa ne man dama nekk sama yoon woo xamante nii isaa bi dara du ma ko yàqal. Serap Fall ak nii fu ma ko mos a yónni mu ñëw. Laa ilaaha illa Bu ko jëlee xam waaye leen.
ak laa déggal. Sa baaraam, maa lay siyaar Trompeur.
Maa lay delloo siyaar wér gaan, naka mu naan.
Lépp jàmm.
Maa nuyu ñëpp di waaw siyaar ñëpp. Waaw, combat bi moom daanaka wax ji jarul muy bëre.
Ci koo jógee, Caatu Fora?
Non, maa ngi mujj bëre kii nii, boîte vocale.
Ah, boîte vocale bu Père Diaw.
Moom laa mujj bëre la.
Ok, am na solo.
Waaw, di woote rek, combat bi woote la, def mobilisation, ñëw jàpp grand bi comme ni mu ko waxee rek, grand frère la, dañ koy jox lu moom rek, xam nga, ba bés ba ñu ñëw wàcc kawam, dal ci kawam mu daanu.
Nee na da lay trompé de, mënoo jum, nee na moo lay trompé.
Non, daa am si luñ jógee, am si luñ war a dem, kii du moo may téye sax.
Nee na Serap Fall da koo déggal, fu mu ko yebal mu dem.
Waaw, bu bés baa na dëggal boppam rek, suul ay tàngam.
Di nga dëggal sa bopp.
Non, dëggal sa bopp moom loolu fii la fekk baax. Moom lu ma yaakaar rek man fa laa wéeru, déggoo ma de. Moom bu jëlee ay baja baay bajaane wala mu naan ay comprimé ba nee mu yaakaar moo ko dugal ci làmb, man ñi may bëre moom moo ci gën a tuuti. Ay waxu dëggal sa bopp moom na ko wax ñeneen. Man fi mu toll suñu moo ma yónni yàkkamti ma, Pape Fall Minse borom boiserie yaay na fa yaay Fallou Fall moo ma yónni yàkkamti, combat bi du ma def erreur.
Lu tax nga jël Baye Badiane yow?
Man ni laa mel, ba ma xoolee xam ne ni laa mel, damaa wàññeeku sax. Daa am daa xamaa daa tiit rek di xool état naan ay Baye Badiane. Xaw ma lool sax, xale laa entraîné, lekk ba suur, tëdd nelaw, loolu laa xam.
Wala ñi lay jàppale si combat.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, billaahi. Combat bi dama ne woon sax boo mu interroger du ma wax, mais faa ma wax ndax dañu nekk si contrat. Combat bi confirmation la laaj. Duñ def moyen de xam nga. Moom la daal, bu bés baa na ñëw taxaw dëggal boppam, moom grand frère la. Bu taxawee combat bi du am 2 minutes. Man samay combat amul bu si yàgg. Prix ma sëxala
Am na solo, looy wootee?
Waaw, maa ngi woo Sidi Fall, woo sama mafia sereti local, ñoom Bombardier, ñoom maire Matikar, ñoom Tatum Ndiaye, ñoom Baaralil waaye ñoom Aline Zungle Thialle Bàcc, xam nga, ñoom Mama Naar, xam nga, di woo sama mbokki Baye Fall yëpp, ñoom Baye Ousmane Diouf Daara Jémbal Xaarim Jean sama doomu ndey, ah, ñoom Jankalaar, ñoom Njaago, ah, di woo gaa yëpp, di woote rendez-vous, di ñaan yàlla booy bi ma dóor ko mu daanu.
Nga door ko mu daanu. Kon noonu la demee, ci kanam ñu jublu ci leneen, joxante leen loxo. Taxawal.
Bu nga xamante ne ci le 20 juillet bi lay am, war a dox ci diggante Canal ak Dougar Peul. Kan laa njëkk a nuyu sax? Ku gën a nekk xale? Ah.
Moom moo gën a nekk xale.
Xale, xale, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, di la ziar bu baax, di ziar promoteur bi, di nuyu ñëpp. Waaw, monde lamb, monde entier, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Aca Dougar.
Waaw Lamine, maa lay nuyu, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di ñaan yàlla may ma ndam lu gaaw comme ni ma ko doon defee rek. Mu ñëw làmb ñi nag mu ñëw quoi.
Dina ñëw.
Mu ñëw.
Ku lekk avance tëdd pom nee na le 20 na nga ñëw.
Li muy laajte ndax dinaa ñëw mbal du ma ñëw. Moom xanaa laajte wu ma, xamuma.
Ah, daa mel ni xamula, umpale na la, daa mel ni war nga wax ak moom.
Canal du ruux mbër. Man xale laa, daa am lu ma soxla ci làmb, dama koy jëli. Te incha allah ci kàttanu yàlla la 20 moom du nekk ku may téye. Waaw.
Lu leer laa la wax.
Lamine, kii li muy wax gëmu ko sax.
Gëm na koy.
Lamine, kii seen écurie yëpp boo leen dajalee maa leen mën. Bu ñu leen ngembee écurie yëpp indi leen benn tàkkusaan, ñoom ñëpp maa leen mën.
Kon kii yaa ko man.
Kii li ñuy wax rek liir soleil la rek. Damay tegle samay tànk dina waaw di muuc samay zi sedd. Di ko cons ni ma neexee.
Dugar, yow ndaama nga, yow ndaama nga, yow ndaama nga.
Ndaama bu yëgul njool.
Ndaama bu léegul lan?
Njool.
Njool bu yëgul ndaama ngay waxal. Kii taxumaa jóg. Kii Boy Sey moo ko gën a diis fop.
Man loolu.
Boy Sey bu Seeraas maa ko wàccee fii ci arène nationale. Arène nationale sama arène nationale la. Fii lu fii ñun ñoo ko liggéey. En passage maa ngi nuyu waa CD. Yaa ngi dégg, fii ñun ñoo teg topographie yi fii avant moo commencé, ñun ñoo ko liggéey. Kon lu ma def ci arène bi mu kii nekkul koo xam ne moo may téye. Lu garaaw laa lay wax nii.
Wax ko.
Dugar, am nga combat de. Boo jàppee ne da ngay jaar jàll, yaa ngi nax sa bopp. Li nga war a def yëpp def ko nga xool. Yow doo ma téye.
Doo ko téye.
Kii li may def bu xajul si moom, kii sama xëy xajul si moom.
Yaa ngi ree rek te kii réewul.
Damaa xam ne damay Damaa xam damay sibile nii rek, xam nga daal victoire da nga koy teel a cons mu jeex.
Réewul de yi nga doon nekk.
Man mbégte victoire xam nga ma ko miin, xam yoon bi. Kii li muy wax, man ndaama luy duma njool laa, maa njëkk a dóor lekk korosem te nu ma ne làmb ji man ni ma neex noonu lay demee.
Ni nga ko bëggee.
Ni ma ko bëggee noonu lañ koy defee.
Lépp mënuñu ko wax comme ni ma ko waxee woon sànq rek, incha allahu rabbi dinañ seq yeneen waxtaan ak yéen. Ku ci nekk danañ la fekk sa écurie waxtaan ak yow, fekk jël la sa entraînement. Dañ leen di bàyyi ngeen woo seen i mbokk rek, bu ko defee ñu jënd ci béy nag ngeen mobiliser lu bare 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 ak fay.
Waaw, loolu tamit am na ci solo quoi. Ñuy waxaat du autorité yi rek la ñuy wax quoi. Képp ku nga xam ne sport, maanaam yow sentir nga ni sport bi ñuy def sa loxo war na cee dem rek, ñu ngi lay woo. Ma woo waa Guédiawaye yëpp, di dem Guinée Timbi, di nuyu Thierno Alpha Diallo bu baax a baax a baax a baax. Di woo sama maam, maa ngi koy woo bu baax, di woo borom mbuus mi, di ko wax dégg nga li gone gi wax, comme que man maay mag mi. Xam nga, di woo ñi may ñaanal ñëpp, di leen tàllal samay loxo. Xam nga am na nag koo xam ne nii carrément du ma ko woo si télé, mais moom su ma ko waxee rek xam na li ma ko war a wax.
Dina gën a yaatu.
Waaw, di woo ñëpp nag ñu ñuy jàpp si géej, di woo sama benn grand bu baax bu ñuy wax Cheikh Sow, di nuyu au passage sama combat bi passé dafa am ay boy yu si am problème quoi, bëre ba pare ñu fekk leen si station bi ñuy jënd essence, ñu boole leen ak seen moto yëpp, gaan jàpp leen, taxal leen, tëj leen ay 2 ans 2 ans tamit. Loolu nañ ko xoolaat quoi tamit, ndaw ñi làmb ji ñëpp am na ñu dëng, mais du ñëpp. Chaque jour ñu sànq si doomu jàmbur, nañ xoolaat loolu bu baax gaan.
Canal, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi woo waa ñett mbaar rek, waa Palmarin, waa Djiffer, waa Ndayaan, waa Sokone, waa Jonwaar, waa Kees. Yaa ngi dégg, Guy Fatou Mayga, bàyyiwuma kenn, ñett mbaar, Pikine bi yëpp maa ngi woo ñëpp di leen wax nañ dégg nañ lu bëre bi wax, nañ ma ko jàppal bu mu ne ngeek. Yaa ngi dégg, di woo Boubou Sarr, di woo Babacar Ndiaye ba ci Mourtani ak gars yi compagnie am, di woo waa Caaroy Géej. Maa ngi woo sama mbokku lébu yëpp ak sama mbokku tukulóor yi ak waa Fuuta ñëpp, maa ngi leen di woo ñëw jàpp ci combat bi. Monsieur le maire Modou Gueye maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci combat bu baax, ak Abdou Salam ak Cilo Sarr. Maa ngi woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg, yaa ngi jàppale Canal rek, maa ngi lay bëgg nga jàppale bu baax. Waaw, mooy
Dégg naa la. Père, ñëwal, loo ci yokk? Père Modou Bey, yow mi fi teewal Faye Production, lan nga ci yokk rek ci lu gaaw?
Non, di kontaan rek. Xam nga le 20 juillet la fii si arène nationale, muy drapeau Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar, département de Kër Massar la, ak Faye Production, le futur promoteur de l'Afrique, mu fi woote si diggante Ahmed Dem ak Gabar Singh. Waaw, diggante Ndiaga Thiam ak Dugar, ak Ndiaga Thiam ak Thiandoum 2 spécial bi diggante Dugar, gis nga ko léegi, ak canal bu xéewal gi, muy lambu jeunesse bu am solo. Di si ñaan non violence, booy xam ni seen lamb la, ñoom ñoo ko moom. Fay bu ñëwee génnee alalam def ci biir pour jeunesse bi avancé la, pour lamb avancé. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu mobiliser, surtout boy yi. Mobilisation lañ soxla ko violence. Ñu ñëw jël ticket yi, ñëw feesal arène bi, ndax Benno Bokk Yaakaar moo wootee, département Kër Massar la ak Faye Production. Di kontaan ci presse bi yëpp, di leen bëgg yéen ñëpp, di kontaan ci yow Lamine, di la jaajëfal. Waaw, li daal li en tout cas presse bi daal, li may wax, ay jeunes ngeen, ay xale ngeen, te yéen a ngi promouvoir lamb, yéen a ngi bëgg lamb avancé. Bu leen kenn yàqal, na ngeen ànd manko, bokk ndey bokk baay, joxante loxo, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te jeunesse bi moo ñu tax a jóg, jeunesse bi rek moo ñu tax a jóg, moo tax a jóg Faye Production pour jeunesse bi avancé, pour lamb avancé. Jërëjëf Lamine, jërëjëf.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, bés bi yegsi.
Si na dimanche 3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.